أسير مع الأبرار حين أسير.
Ndigal jëfe tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci Grand Magal Touba bi. Tapis rouge dafatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, tapis rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak tapis rouge, promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, yéen ñi nga xam ni yéen a ñu baaxoo teewlu fii ci seen Rafah TV, seen émission bi di Sawtul Xaq. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di ziyaara bu baax a baax suñu caméraman bi tey, Cheikh Mourtada DG. Ñu ngi lay nuyu bu baax, alhamdulilah. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu émission bi lépp ak fu ñu mën di nekk. Ñu ngi safoo ñëpp, di yëg bu baax a baax ñaan yi tey sàkku mu gën a yokk. Mbokk yi, tey ñu ñëwati ci seen émission Sawtul Xaq. Mu metti lool nag, loo xam ne tey moom lañ fas yéene waxtaane mooy li xew, muy Moustapha Niass, président Assemblée nationale, moom ak 10 député yi nga xam ne ñoo toogoon ca bureau ba ngir càmbar projet de loi bi nga xam ne moom la collectif Ànd Sàmm Jikko Yi teg ci seen table pour ñu jàllale ko, voté ko comme loi. Bureau ba nag ca la njëkk, waaye ñoom dañ ko rejeté ne loi bi moom jërul sax muy jàll ca pénc ma ngir ñu di ko voté, di ko xool. Moustapha Niass moo def loolu, moom ak juróom-ñetti député yi nga xam ne moom la àndal, wala juróom-ñeenti député ya nekkoon ca barab booba. Ñu teg ci suñuy loxo nag ay lay yu doye di lay ya bokk na ca. Nee nañ ñi nga xam ni ñoo déposé projet de loi bi, nee na ñoom ay politiciens ñoo làqu ci seeni gannaaw. Muy benn. Ñaareel ba it, nee nañ loi bi dafa yaatu yaatu goo xam ne mën naa am mu dugal ñoo xam ne sax bokkuñ ci, bu ma juumul. Beneen ba ca des, nee nañ loi bi ñi ko porté ay boroomi sikkin lañ, maanaam ay terroriste lañ. No comment. Lii amul luñ ci waroon a njañse. Bu fekkoon nga xam ne benn waaye ko wax rek, duñ ci njañse dara. Waaye segam ñoom suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm la ñuy lekk, ñu sant leen ñun askan wi ñu lànk, faw ñu taxaw xool bu baax a baax, càmbar. Li ñu wax ay feni neen la, wax kenn du ko yërëm, dëgg du rombi nopp. Ñoom député yooyu tàmbalee ca kaw, li ñu wax ay feni neen lañ. Loi bi damay wax ni bu fekkoon nga xam ne ay politiciens, ndax nekk politicien fii ci Sénégal crime la, ndax nekk politicien fii ci Sénégal crime la bopp. Bu fekkee da nga gis lu yàq sa ndawi réew, nga taxaw ne lii nañ ko yóbbu ca kanamu ndawi réew ma, ñu dal di koy voté ngir bakkaaral ko, ndax loolu moom day tax boo xasee ba nekk politicien rek ñu ne kii moom lépp lu mu waxati nañ teg ci suuf. Moo ndax yow Moustapha Niass, ba nga nekkee ci boppu Assemblée nationale ba léegi, ndax doxaloo ay wàllu politique? Politique la teg foofu di politique moo tax nga nekk foofu. Ñooñu nga àndal, politique moo tax ñu ne fa, moo tax ñu teg leen fa. Kañ la politique, nekk politicien nekk lu araam ci réew mi? Kon mbir yi dara du ci dëgg. Beneen bi ci des, ngeen wax ni loi bi ñi ko porté ay terroriste lañ.
Xanaa kon ñun ay terroriste la ñun ñëpp Sénégal. Man de ñi porté loi bi ci la bokk. Sëñ Muntaxa Mbàkke ci la bokk. Sëñ Ababacar Sy Mansour ci la bokk. Cheikh Mahi Niass ci la bokk. Mbooleem kuy jullit, mbooleem kuy nit ku baax, moo sax moo xam sax nga nekkee ci jàngu bi, ci ñi porté loi bi xeex ne na fi ngóor jigéen dakk ci nga bokk. Kon mbokk yi, ñii nañu xam ne ay naar feq lañu, ay waxkatu lu dul dëgg lañu. Waaye nag est-ce que ñun xaaruñ ci ñoom lu ëpp li nga xam ne moom la ñuy def? Maanaam waruñoo bett daal ci gàttal, waruñoo bett. Ndax lan? Ndax seen nga ñii tubaab bi moo leen yar. Ba leen tubaab bi yaree ba pare bàyyiwu leen, dafa wëlbatiku di leen tuur ay alal. Ngir lan? Ngir mbon gi nga xam ni moom la bëgg a saxal ci mbooleem pàkki àddina bi, ñoom ñu jàppale leen ci. Moo tax ñoom dañoo jëndee seen àllaaxira seen àddina, maanaam léppi àddina jaral na leen seen léppi àllaaxira. Kon ñoom li ñuy xaar ci ñoom dafa bari. Amuñu, maanaam amuñu lu mat, maanaam amuñu jom wala fulla wala ak ngëm wala ak bëgg wala ak volonté boo xamante ni seenu askan jaral na leen ak mbaax jaral na leen. Loolu mooy li am malheureusement. Bu ko defee te sax li wane ni maanaam ñoom dëgg-dëgg li ñuy xaar ci ñoom bari na. Am na benn waxtaan wu ma seetaan woo xam ne nee na ñi nga xam ne ñoo bëgg a tasaare gi la mbon, dafa am ay député yoo xam ne ñoom la ñu lëkkalool. Te député yooyu lim nañ ci Moustapha Niass mi, lim nañ ci Abdou Mbow, lim nañ ci keneen ak keneen ak keneen, maître Djibril War mi lim ci keneen ak keneen. Kon ñoom bu ñu defee lii, maanaam wërta bett kenn, waaye ñun ñoo ci war a tirer leçon, ñun askan wi. Askan wi ci jëmmi boppam ñoo war a xoolaat bu baax a baax ñan la ñuy teg ci seen ndawi réew. Ndax dañuy continuer di jël ay tubaab yu ñuul di leen teg ci seen kaw bopp yi, ñu leen di teg ay coono ak ay naqar ak ay musiba, di lekk seeni alal? Ndax loolu lañ bëgg mu continuer wala dañoo bëgg mu dakk? Mbokk yi, ñii dàqu ñu fee jàng, gënuñ fee jub, ndax jubuñu sax ñoom. Nekkuñ it ñoo xamante ni tey ñoo gën a wóor, bal mbooleem loo xam ni war naa mën a tax ñu fal nit newut ci ñoom. Kon ñun askan wi nañu xipp war xool bu baax. Damay fàttaliku benn bis Seydina Umar dafa wax lu am solo loo xam ni lii da koy firndeel. Seydina Umar dafa mas a toog ak saxaaba yi di leen laaj ne leen: dama bëgg kenn ku ci ne mébét loo gën a bëgg ci àddina. Ñu commencé, kii naan bu ma sañoon dinaa am alal ju bari def ko ci yoonu Yàlla, kii naan bu ma sañoon dinaa def nangam. Kenn ku ci ne xool la gën a rëy loo xam ni ngërëmal Yàlla ma nga ca, mu mébét loolu. Ba ñu paree, Seydina Omar mel ni kuy jóge dem, ñu ne ko: yewit yaa Omar, xanaa da nga wax ñu yow lan nga gën a bëgg ak lan nga mébét? Mu ne: man day bu ma sañoon damay am njaboot goo xam ni danañ fees dell néeg bii ma toog, njaboot gu jigéen ak gu góor goo xamee ni dañuy mel ni diw ak diw ak diw, di ma jàppale ci mbir mi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala dama ko yan muy jiite jullit ñi. Allahu akbar. Maanaam kon problème bi du problème mu alal, ñun am nañ alal. Problème du problème mu ay nit, waaye ay leader yoo xamante ni yu am jom lañ, ay leader yoo xamante ni tey seen dëkk jaral na leen, seenu askan jaral na leen. Loolu mooy problème bi. Bu ko defee kon ñun fi mu ne war nañoo sant Yàlla bu baax a baax, ndax xam nañ yan façon député la ñu am. Député yi ñu am ya ca ëpp mooy député yoo xam ne ak mbaax ñoru leen, député yoo xam ni seen njariñal askan ñoru leen, député yoo xam ni seen askan baax ñoru leen. La leen ñor mooy seen poos, la leen ñor moom mooy alal ju ñu lekk wala ju ñu ñuqi ca poos yi askan wa. Loolu nañ ko xam bu baax a baax, te aw yiw la Woo xam ne sunu boroom defal nañu ko ba ñii ñu jàkkaar lool ñu xam ban façon nit lañ. Bu ko defee, gis nga, damay wax ne lu bon aajo woowul ñuy wax ne kii moo wax ne lu bon la ba tax nit ñépp doog a mën a wax ne lu bon la. Déedéet. Xam nga, mag mu toll ni Moustapha Niass ak fi mu toll ci ay at, nga xamee ni léegi tey mu wuy ji boroomam, ndax li wolof naan mag moom ku dem mu dem, ku demut mu dem. Bu fekkee nga xamee ni lu maanaam mujj gu rafet gu toll nii, jëf ju rafetee nii, ñëw na ba ci ay tànkam, mu waroon a def loo xamee ni dana ci am way wu sax dakk, way woo xam ni dootul fay mukk, mu daldi mujj daldi falax loolu, yàq loolu lépp. Damay wax ni Yàlla sunu borom lim ne mooy gindi ku ko neex, waaye moom mooy jubal ku ko neex. Loolu dëgg ju wér la. Te sunu borom nee na: wa man yuhini llahu fama lahu min mukrim. Sunu borom nee na ku ma xas ba toroxal, kenn mënatu laa teral. Wallahi, te dafa am loo xam ne sax nag xel da koo nanguwul. Lekk alalu ay junni junni doomu aadama, xëy suba rek baax, loolu mënta ne. Loolu sunu borom bari na yërmande loolu, waaye loolu sunu borom du ko def. Dafa am gaañoo xam ni classe Moustapha Niass gi nga xamee ne Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi nga xam ni ci siikamu sénégalais yi lañ nekk, ndax mën nañoo def musiba yi yëpp, xëy suba rek baax, xëy suba rek am maanaam mujj gu rafet? La, hada la yakun, la yakunu abadan. Yonent bi nee na képp koo xamee ni màggatee nga ci dara, fawwu faatu fekk la ca. Ku màggat ci mbon, fawwu faatu fekk la ca. Moo tax nañu teey bu baax a baax. Léegi nag fi mu toll, mel na ni gaa yi jàpp nañ ne guerre bi jeex na, mooy comme que waa bureau ba résisté nañ loi bi, kon nañ toog di xoole. Déedéet, waa Ànd Sàmm Jikko Yi, gannaaw bañ leen jëf jaajëfalee ba pare, nañu xam ne guerre bi mi ngi doog a tàmbali. Ndax réew mi ñoom moomuñu ko, député yi moomuñu ko, Moustapha Niasse moomu ko, président Macky Sall moomu ko. Réew mi ñun ñoo ko moom. Te luwaay yiy dox ci biir réew mi, amul kenn kenn koo xamante ni moo ñu ko mën a dicté. Tey la combat bi door, tey la combat bi door ci maanaam média yi. Kenn ku ci ne loo am lum mën di néew néew, donte benn vidéo ngay def, jàkkaarloog ñii nga xam ne ñoo résister projet de loi bi, ne leen ñun bëgguñu góor jigéen fii ci Sénégal. Loolu na leer, góor jigéen bëgguñu ko te du fi mas a am. Ñi nga xamee ni ñoom ñoo résister lii ne kenn du ko criminaliser, ñoom ci tànk yi ñuy dox leer na, mooy fexe ba légaliser ko. Waaye nañ leen xam ne da ngeen faatu, seeni sët faatu fi, te loolu kenn du ko fi légaliser, incha Allahu taala. Xanaa ngeen jaar suñuy bakkan, waaye kenn du ko fi légaliser. Bu ko defee, maanaam dafa am ñenn ci ñoo xamante si ni tey ci média yi dañuy propagande pour lëndëmal xelu askan wi. Ngir lan? Ngir maanaam tourner seeni bopp ba mën a jaar ci wet goo xamante ni danañ fexe ba légaliser lii di ak ngóor njigéen. May wax ni gis nga, dafa am loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Kilifa diine yi nañ génn ruq yi ñu nekk, nañ génn ci noppi gu ñu nekk, te xam ni am nañ wujju wu mat wujju. Déglu leen bu baax li may wax. Su ma nee kilifa diine yi nag, mooy képp koo xamee ne mbaax ñor na la ak koo mënti doon. Moo xam da ngaa nekk ca kaw a kaw bañ lay joxañ, moo xam da ngaa nekk ci suufa suuf ba kenn xamu la, koo manti doon, bu fekkee ak mbaax ñor na la, xamal ni yow laa jublu ci sama wax ji may wax ne kilifa diine yi nañ génn fiñ ne. Dama ne kilifa diine yi nañ génn ruq wi ñu nekk ak noppi gi ñu ne, te xam ni am nañ wujj wu mat wujj. Loolu mooy lan? Gis nga, bu njëkkoon lii ñuy tuddee média, li mu occupé tey muy maanaam fexe ba man di jouer ci bopp nit ñi, di leen gëm loo xam ne du dëgg, waaye di leen weddi loo xam ne dëgg la. Loolu bu boobaa maanaam la fa newoon ci gindi nit ñi mooy kilifa diine. Kilifa diine moom lañ daan xaar Bu fekkee mbir yu jaxasoo nii daana am, mu génn wax ak askan wi, kilifa diine gi nekk Touba, kilifa diine gi nekk Guinguinéo, kilifa diine gi nekk Tiwaawan, kilifa diine gi nekk Dakar, kilifa diine gi nekk Kaolack, kilifa gi diine gi nekk Casamance, ga nekk Makka, ga nekk France, kenn ku ci ne bu génnee waxaw saw askan, fexe ba leeral leen. Loolu moo taxawoon taxawaayu média, nga xamee ni askan wi daawuñu réer mukk. Looloo taxoon ñu daan wax ne boroom xam-xam benn bu tarxiis, daanaka waa àddina bépp tarxiis na. Waaye tey dañoo am wujj wu mat wujj, wujj wu saay-saay wu bon, mooy média. Ba pare ay bukki nag yor ko, bukki yoo xamee ne seen biir képp leen ñor. Lan la ñuy def? Ku leen fay xaalis ñu yàq bopp askan wi, ku leen fay xaalis ñu yàq jukkoy askan wi, ak lu mën di jar jaral na leen ko. Moo tax ma ne kon kilifa diine yi nañu génn ci noppi gi ñu nekk te xam ne am nañ wujj, waaye nañu génn ruq yi ñu nekk te liggéey te xam ne am nañ wujj. Ku am wujj ci barab waratoo am droit noppi, waratoo am droit tekk tekkaarar. Kon nañu génn. Day am mbir fu mu toll foo xamee ne ku noppi complice nga. Képp koo xamee ne bokkatu nga ci ruq, complice nga. Kon kenn ku ci ne na jóg la nga mën a yor ci ngànnaay pour xeex. Muy lan? Fexe ba leeral nit ñi ne leen ak ngóor njigéen baaxut la Yahya Jammeh waxoon. Ak ngóor njigéen, képp koo xamante si nii da nga koy taxawal ci dëkk, buñ la reyut la nga yor dañ ko war a dagg ba mu jeex, waruñ cee bàyyi centimètre. Loolu mooy li leer, parce que lii di ak ngóor njigéen contre nature la. Maanaam mooy loo xamante ni tey ku gëmul woon dara, ku xamul woon Yàlla, xamul luy yonent bi, xamul luy mbaax, buñ jekki-jekkee suñ ko ko waxee day wax ni lii mënta nekk. Te nag ma wax la dara, yaatuwul de, yaatuwul ci àddina ak ngóor njigéen. Li ma wax sànq mooy wujju kilifa diine yi, wujju borom xam-xam yi, muy média yi, ñoom ñoo ko yëkkati, ñàngal ko, yaatal ko ba mu mujj lu rëy, ñu jàpp ne lu yaatu la, fekk yaatuwut, minorité la, lu tuutee tuuti la ci àddina, te du mas a yaatu nag. Nañu xam loolu. Bu ko defee kon nañu xam bu baax a baax kon fan la ñuy teg suñu tànk. Beneen bi nga xamee ni moom laay jeexalee mooy ruube maan yi, ñi nga xamee ni dañuy ruube. Gis nga, Alquran dafay nettali lu am solo loo xamee ni kàccoor ya nekkoon jamono yonent bi dañ ko daan def. Dañ daan wax ni: aminu billadi unzila ala alladina amanu wajha nahar wakfuru axirahu laallahum yarjiun. Maanaam dañ leen daan wax ni su ngeen bëggee jullit ñi jaxasoo, su ngeen bëggee tas kuréelu jullit ñi, xam ngeen nu ngeen def? Da ngeen di fexe ba dem ci yonent bi, maanaam ci bëccëg bi da ngeen di fexe dem ci yonent bi ne ko tuub nañ, li Yàlla wàccee ci yow gëm nañ ko. Bu ngoon jotee ngeen ne ko yow daal li nga waxoon dara du ci dëgg, ndeke dang ñu doon nax, daal di dem. Bu ko defee ñi nekkoon ci biir jullit ñi gëmoon Yàlla danañ mën a wàññeeku daal ni ñun nit gëmatuñ. Gis nga ruube maan yi de, gis nga ruube maan yi ba léegi ñu ngi am nag ci biir jullit ñi. Ñag bi moom lakk nañ ko ba mu baax, dara mënu ko bët. Waaye saay-saay si dañoo fexe ba ñu nekk ci biir ñag bi, ñu yàq leen ba ñuy bëtt ñag bi ci biir ñag bi ngir ñoom ñu mën a dugg. Dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ku mel ni Ahmad Khalifa Niass, kan mooy wax ni amul xam-xam? Am na xam-xam, waaye nag xam-xam tekkiwul mukk ne yaa ngi def lu baax. Serigne Touba dafa wax wax ju am solo, nee na ku koo xam ni da nga am xam-xam waaye ragaloo Yàlla, boo jeexaloon téere yépp, xam-xam boobu ñu lay tuddee newut ci yow, ndax xam-xam ragal Yàlla la war a def ci nit. Xam nga fen yu tooy yi mu fi fen moom Ahmad Khalifa Niass, fenal Alquran ci bëccëgu ndar kàmmu, fenal Serigne Touba ci bëccëgu ndar kàmmu, fenal mbooleem koo xamante ni kilifa diine nga ci bëccëgu ndar kàmmu. Damay wax ni kii ku jara moytu la, ku jara wattu la. Daana def musiba gu ne, daana wax musiba gu ne, waaye musiba gii mu wax fi mu toll nii dafa jot nag ñu wax ko. Ndax ku dem ba am fitu taxaw fenal Alquran, daal ne Alquran bonalut góor jigéen, Alquran waxul dara ci góor jigéen lu dul nettali ko. Allahu akbar. Kii damay wax ni kon warees na ko moytu. Moytu gi nag moom mooy képp koo xamee ni yaakaaroon nga ni kii kilifa diine la, yaakaaroon nga ni borom xam-xam buy defar la, nga daal di soppi sa xalaat ci moom, xam ni kii ku yàq la. Waxuñ ne dañ koy moytu di ko daw de, déedéet, dañuy jàkkaarloog moom ci wax, xamal ko ni li nga wax du dëgg.
Alquran dafa wax ni góor jigéen baaxut. Alquran dafa wax ni góor jigéen ku koy def dañ laa war a rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. Kon yow mi nga xam ni yaa taxaw fenal alquran, fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow kay garaat ga nga xamee ni moom nga amoon, muy ñu la daan xool di jàppee ni yow kilifa diine nga ak ya ca aju, loolu bis naka tey tekki nañ ko, jàppee la noonu alquran ba ba ngay dellu gannaaw di tuub. Loolu na leer. Fi mu toll, réew mi dañoo toll foo xam ne gis nga ñoom ànd sàmm jikko yi, lii ñu def lu am solo la, parce que fi mu toll leeral na carte gi, kenn ku ci ne fa mu féete fi mu toll xam nañ ko. Ba tey am na loo xamee ni nag dana ñëwaat mu gën a leer, dana ñëwaat mu gën a leer. Am na ñu làqatu ci ruq bi ñoo xamee ni ay taalibe saytaane lañ. Am na ñu làqatu ci ruq bi ñoo xamee ni ay bàjjanu góor jigéen lañ. Danañ génn, ñi ngi ñëw. Waaye na ngeen xam ni yéen bàjjanu góor jigéen ñi, na ngeen xam ni yéen ñi nga xamee ni yéenay jàppale góor jigéen ak fu ngeen mën di ne, bu ngeen ñëwee fii ngeen ñuy fekk. Ñun dawuñu yota. Fit wi ngeen am ba sañ a défendre ak mbon, fit wu ko raw la ñu am ba sañ a défendre ak mbaax ne dana sax ci réew mi. Loolu na ngeen ko xam. Te gis nga ñi nga xamee ni ñooy suñuy kilifa diine, ñooy suñuy borom xam-xam, segam président ya nekk ca bitim réew ñoo am fitu jàkkaarloog Macky Sall, suñu président, ne ko ndax doo légaliser góor jigéen. Ñun nañuy am fitu jàkkaarloog Macky Sall ne ko ngóor jigéen fii boo ko fi légaliser danañ jàmmarloo ak yow. Carte gi faw mu leer, kenn ku ci ne xam bi ay tarafin takun, fi ay safin takun. Faw carte gi leer. Am maa nekk fii di puluf, loolu fi mu toll war naa mën a jeex. Kenn ku ci ne na xam ni fi mu ne dañoo war a jatu ne soccat combat bi tàmbalee tey, waaye lépp nag ci jàmm, lépp ci fair play, ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi te muñun fee dogal dara loo xamante ni neexuñu ñun askan wi. Kon ñi ngi jéggalu bu baax a baax tey wax ne combat bi fii la tàmbalee waaye du fi yem. Naka jekk nag bu ñu découragé, yéen laay wax, yéen askan wi, bu leen découragé. Waaye lan mooy li ñu war ñun? Lan mooy li ñu war? Mooy ñu taxaw jàmmaarloo ak mbon gi. Loolu dong mooy li ñu war, ñu jàmmaarloo moom ba Yàlla sunu boroom di ñu moom. Ba pare it def ci sunu njaboot, xamal leen bu baax a baax ne leen góor jigéen warta dund fii ci Sénégal, waruñoo may ñu di ko légaliser. Sunu ndaw ak sunuy doom, suñuy sët màggaale combat bi, ñu bañ mukk góor jigéen di dagan fii ci Sénégal. Loolu na leer. Te saa su ngeen dellu see nag ci ay combat, ñun ñu dellu si, du ñu noppi mukk di ci wax, incha allahu taala. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
Asiru ma'al abraari hiina asiru.
Ndigal jëfe, tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci Grand Magal Touba bi. Tapis rouge dafatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, tapis rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak tapis rouge promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge.